Bi ce sera en express puisque waxtu waa ñuy jéem mi ngi ñuy dab. Dañuy xool tey jii les températures yi ñu nar a xëyee ci suba si ak ci kanam. Booy xool nag, température yi gën a néew, comme ni ñu koy remarqué tout le temps, Ndakaaru la avec 19 degrés. Gis ngeen ni mu ngelawee tuuti, am peex ci subateel si. Bu ñu demee ba Thiès itam, dinañ fa nemmeeku 20 degrés, ainsi qu'à Louga, Saint-Louis également. Ci bët saalumu réew mi itam, gis ngeen Ziguinchor, Sédhiou 25 degrés, Kolda 27, Kédougou 26 degrés. Maximal yi ñu ngi koy gis ci Matam avec 30 degrés, Tambacounda également 30 degrés. Digg réew mi tam gis ngeen ak niir yi, lu ci mel ni Diourbel, Fatick, Kaffrine, ñoom tam gis ngeen température yi eggul 30 degrés. Bu ñëwee ba ci kanam tuuti, ba naaj bi xaw a génn tuuti, ci la température yi di gën a yéeg. Booy xool Ndakaaru képp moom mooy am lu néew 30 degrés avec 25 ci après-midi bi ak naaj bi ni mu safee nii, malgré la présence de quelques nuages, maanaam niir yi dina am tuuti. Booy xool itam Ndar 33 degrés, Thiès 35, Fatick 39. Bët Saalum bi tam gis ngeen ni muy tàngee. Maximal yi encore une fois, Matam, Tambacounda, Kédougou, ñoom ñëpp 44 degrés lañ fay nemmeeku ci après-midi bi. Bu ñu jàllee ci géej gi ak yëngu-yëngu yi, booy xool maanaam marée haute yi ak marée basse. Marée haute bi 7h55, maanaam ci kanam tuuti incha Allah 20h50 bu guddi jotee géej gi dina feesaat. Géej gi daloon na boori 2h19 minutes, 14h30 incha Allah bu ñu jullee tisbaar noonu ba noppi géej gi dina dalaat. Ñu jàll ci jant bi, waxtu wi muy fenk ak bi muy sow, 6h54 minutes, maanaam sànq la jant bi daal di fenk, 19h23 incha Allah ci la nar a daal di sow, muy waxtu ndogu. Gis ngeen tàngoor bi kon fan yi seetlu ngeen ko, ngeen ni encore une fois rek di naan ndox. C'était la météo du jour. Léegi ñoo jàll ci beneen rubrique muy Un jour une actu ak Marcel Farba Maouna. Alors Marcel, ñu ngi ko doon wax.